Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Te loolee buñ dee xool, jullit bi bu xoolee weeru koor bu teroo rek ci melokaan, ci dundin, ci jëflante, ci dal, lu ca baree bare day soppeeku. Te loolee mën nañu daraja weer yi dong lañ koy gis. Kon nag nekk na weer woo xam lu ca Yàlla mënti wax rek, lu ca am la. Te it nekk na loo xam ne nit ki war na caa mën a jànge. Alxuraan dafay junj, Alxuraan day jàngale. Mooy la sax Moussa Seydaan faral di wax rek, radiyallahu anhu, nee na lettre la boo xam ni dañ la ko jox, def ko ci enveloppe, boo ko dajjiwut, lii loolu nekk ci biir enveloppe ba doo ko mën a xam. Loolu mooy alxuraan. Bàyyeekoowul ci pays suuf, ca malul ak laa la bàyyeeko di wàcc ci ay contexte ak ay sababu nuzul ba jaam ñi mën caa mën a jànge, war caa mën a defaree seen dund. Noonu mu ko waxee nag ne lu waay di wër na ko wër ci biir alxuraan. Noonu la ko indee ci weeru koor. Guddi gi tay muy laylatul xadr, ku nekk war na caa mën a jànge lu bari. Bu nekkee làkkuk arab it, war nañ mën a toog firulu ko suñu bopp. Waaye kenn du dégg ne guddi ga rek baax na, dana ci amee ngëneel, dal cee romb dem. Loolee ku tënk boppam moo koy xalaate noonu. Moo tax guddi gu mat a càmbaraat la. Lu tax? Mooy moom Yàlla moo ne weeru koor maa koy fayal sama bopp, soññu ca jaam ña ñu nekk ca nañ ca war a nekk. Mu dem ba ca biir weer wa indi la ci benn guddi boo xam ni ku ca nekk danga koy wër ak bis bi nga ko yaakaare, wàccee ca saar mooy sooratul xadar, muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr xayru min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Loolee mooy lan? Te alxuraan wàcc na ba pare, ñu ne Jibril ginnaaw yonent bi dikkalatul benn mbindeef. Yàlla dagg bis ci biir bisam yi tudd ca Jibril moomu leen. Kon guddi gi ñu toog tey Teewaay Jibril day mënees nañ koo yëg bu fekkee am na ka teew ca guddi ga, war naa dellu ci alxuraan kon càmbaraat ko. Moo tax ay baat la yoo xam ne bu ca nekk rek dafa ràbb ba nekk ca ginnaawam. Xam nga inna anzalnaahu ba léegi la Yàlla wàccee, ba léegi laalagut ko, daf ko junj. Ñu ne alxuraan la, ñu ngi ko wàccee ci guddig laylatul xadar ak ni mu toll. Firi la, dégg-dégg la, waaye alxuraan ñaata baat la? Alxuraan ñaata saar la? Alxuraan ndax ci benn guddi la wàcc? Ok, mënees nañ koo xool. Maanaam mu ne ñu ngi ko wàccee ci guddig laylatul xadar. Mu delluwaat ca ginnaaw wax ne wa ma adraka ma laylatul xadar, ana kan moo lay xamal laylatul xadar? Kon waxatul lam wàccee, tuddal lu alxuraan, waaye ana kan moo lay xamal lan mooy laylatul xadar? Kon jaam bi bëgg nañ nga liggéeyee sa xel. Ah, bu ñu la ko xamalee day ñetteelu kaddu ga mooy laylatul xadar, mu nekk ñetti yoon. Xayru min alfi shahri, gëmal ni junniy weer buñ la xamalee bés boobu, junniy weer moo gën bés boobu leen, bés boobu moo gën junniy weer boobu. Kon cax la. Loolee nag ñu def ci taxaw seetlu bu baax ci benn kàddu, mooy nit dafa am ay manzila, mooy ay wàccuwaay. Xam nga bu ñu ne anzala mooy luy bàyyi ko ci bërëb di dem ci bërëb. Loolu mooy inna anzalnaahu, ci bërëb lay toxoo dem ci beneen bërëb. Looloo war ñu la alxuraan bàyyeekool ci suuf, ca malawul a'laa la bàyyeekoo, di jaar ci ay pays, di jaar ci ay pays ba asamaan bii tey, di wàcc yonent bi nag ci ay bis, ci ay waxtu ak ci ay contexte. Kon manzila la kon boo xam dafay bàyyi ko ci bërëb dem ci beneen bërëb. Waaye Yàlla ba muy wax, gis nga benn kàddu la dugal ca ginnaaw manzila ba, mooy hu googu leen, anzalnaahu. Ñu ne ko fan? Mu ne fii laylatul xadr. Kon moo ko njëkk a tuddal boppam. Tey dëgg la, gis nga fu mu mënti wàcc rek, furul ci nit yayut. Moo tax nit mooy jàng alxuraan, nit moo xam alxuraan, nit mooy firi alxuraan, nit mooy tegtaloo ci alxuraan. Moo tax cër ba mu am moom rek ko am, malaaka amu ko, jinne amu ko. Ndem kon moom dafa junj ne hu googu lañ wàccee, motoon naa xool. Moo tax boo demee ci ñi nga xam ni dañuy dem ci chiffre, ni ko alxuraan di waxee, dañ naan hu juróom la.
Gis nga ci juróomi daraja yooyu ca la mbóot ya di wàcc. Kookee bu dellusee ci nit, day delluwaat cosaanam moom nit. Gis nga lu mënti wàcc ci jëmmi nit rek, ca cosaanam lañ koy delloo, te cosaanu jëmm mooy suuf. Dem nañ ba leeral ci ne muy médecine, muy wàllu bay, lu mu ci mënti doon rek, ñoom dañuy delluwaat jëmmi nit. Foofee la ñuy jànge. Nit juróom moo ko composé, te bu ca nekk rek dafa am beneen bu muy tegtal moroomam. Bu ca njëkk mooy abyad, mooy bu weex la. Te boo xoolee loolu mooy li régir jamono. Suuf juróomi xeetu melokaan yi la génnee. Melokaan bu weex, melokaan bu ñuul, melokaan bu xonq, melokaan bu marron. Beneen melokaan ba mu ngi koy jële ci melokaan bu rouge. Boo ko càmbaree rek, mboolem xeetu suuf yépp du génn juróom ñi. Demal ca tefes ga, danga ko gis nam la koy wane ci weexaayam. Nga dox ci biir suuf ba léegi, day gis ci yenn bërëb ya na mu ñàkkee weex, waaye noonu la ñuule. Am ca bërëb yoo xam ni suuf sa ñuulul, weexul, waaye dafa xonq. Am ca bërëb yoo xam ne ñuulul, weexul, xonqul, waaye suuf sa dafa zone. Am ca bërëb yoo xam ne ñuulul, weexul, xonqul, waaye dafa marron. Te ca biir suuf soosu leen ca la ñu sosee doomu aadama. Wala mooy xalaqa aadama min turaab. Ñu ngi bindee aadama ci suuf. Loolee nag ngay dox ci jamono. Ni mu ko bindee ci suuf, noonu nga koy gisee ci continent yi. Am ci dëkk yoo xam ne du ñu ñuul, ndax climat bu fay dox la, weex lañ mën a def. Am ca dëkk yoo xam ne dañuy xonq, am ca dëkk yoo xam ne dañuy ñuul. Loolee moo lay dàqaat delloowaat ci alxuraan, muy bidaayatul manzila, mooy bi njëkk, mooy hu googu leen, muy juróom. Yàlla ci moom jamonoom ba ci biñ koy xaajal di ko séddale, moom jamono ci juróomi continent lañ ko séddale. Wala ñëpp jàng nañ ko, muy Europe, di Asie, di Amérique, di Afrique, di Océanie. Moo lay wan ni saa su nekk rek moom mooy borom jamono ji. Nit ñi ci ay kàddoom la ñuy sukkandiku di ca mën tabax jamono. Kon nag bu ñu nee alxuraan mooy li leeral jamono, kooku yàgg na ko wax moom Yàlla. Gis nga suuf yooyu leen ba léegi mooy li tabax nit. Man alxuraan bu ñu koy jàng Ñu koy junju. Ah, yéen nag ñu delluwaat ci nit. Gis nga noonee ñu ko waxee ci bitti, noonee lay delluwaat ci biir nit. Nit juróomi manzila yooyu moo nekk ca moom te moo ko tabaxit. Architecte bi nga xam ni ci ni Yàlla bindee nit la jànge ba mën génn ca démb ci ay taax di tabax, di ca jànge, di tabax ba yëkkati ay immeuble. Kooku ci nit la ko gisee. Yàlla ràbb na ci nit loo xam ne bu nekkoon tabax tey, bu ca ñàkkee dem, mooy fondation ba, mooy li koy téye. Loolee mooy lan? Mooy jëmmi nit dafa am juróomi composant yoo xam ñoo ko composé. Tàmbali ci benn mooy yax. Gis nga bu ñàkkee ci nit, amul benn cër bu yëngu ci moom, amul. Nit kuñ tabax ba mu jeex te loolu nekk ca moom, kenn du ko gis. Moo tax Yàlla ci xarañam daf ko ràbb ca moom. Gis nga ci xale di ko Yàlla di wane ñàkkaa dëgër ga ak ñàkkaa am doole ga, moo tax lu bari du ko mënal boppam. Nekk lu mat a bàyyi xel. Noonu mu ko tabaxee, noonu la jël ay siddit, nekk loo xam mu mooy gunge yax yooyu leen. Maanaam moom ko xarañ la. Ni mu lay wane manzila yi nekk ci suuf, ci seen melokaan ak seen couleur, noonu la koy dugalaat ci biir nit nag. Bu mu la tuddal ci bitti rek, suuf si dafa weex, dana la ko dugal ci biir nit. Bi dafa jaune, da koy dugal ci nit. Bi dafa rouge, da koy dugal ci nit. Moo tax siddit li muy sew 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 ak li muy ñàkk nëbbu, moom mooy ki dimbali yax. Moo tax ñaari gis nga nit ki fi mu gaañoo rek, moo xam dagg-daggal ca saase, su bàyyi ko ci si dana wuti ko fajal. Mu nekk loo xam lu sew la, waaye lu topp ca yax la moom. Kon nit kon am na taqdiir, am na kàttan gu nekk ci moom boo xam ni moo koy bindal lu mu bëgg a bind. Moo tax mu tegale ci wa maa adraaka ma laylatul xadri. Ana kan moo lay xamal laylatul xadr? Mooy ñaareelu pays bi. Moo tax gis nga bu demee ba jeexal aaya ba ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun, jaam ñu bari waroon nañ mën a dégluwaat kàddoom, ndax kun kunu wax kese la, wala kun jëmmi nit la, wala kun jëf la, wala kun melokaan la. Te Yàlla lu mu wax daf cay ràbb benn secret. Xam nga li ñu wax sànq ci keef googu, moom noonu la mel moom tamit, moom juróom la, wala boog nga ni 50 la, 50 mooy juróom rek. Li ñuy wax sànq ci xalima mooy nuun. Nuun mooy 20, mooy xalima. Moo jàng da nga naan nuun wal xalam wa maa yasturun, foofee 20 la. Moo tax liy doxal jëmm mu ngi bàyyeekoo ci xam-xam. Liy doxal jëmm mu ngi bàyyeekoo ci xam-xam. Moo tax maçon mën a tabax, boo ko joxoon quartier boo xam ne lépp ciment la, jox ko fer, jox ko ndox, te jàngiwut xam-xam ba, du mën a tabax. Menuisier bi noonu, Maçon bi noonu, mécanicien bi noonu. Kon maxaadiru kullu shay'in al ilmu, kookee xam-xam la. Moo tax mu ne ana kan moo la koy xamal? Ginnaaw bu ñu la ko xamee ne mu ne xayrun min alfi shahri, nee na benn bis boobu leen moo gën junniy weer. Ñu ne ko la mu ne tanazalu, dana ci wàcc al malaayikatu, malaayika wa ruux ak Jibril. Bokk na ci darajee xam-xam. Yoon bi daan faral di wax ne na nga nekk boroom xam-xam, wala ngay sàkku xam-xam, wala ngay déglu ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam, wala ngay toog seen jotaay, waaye nag wala takunu xaamisa. Nee na juróomeel moom bu ko nekk mukk. Sëñ Tuubaa fi mu tegoon xam-xam doon na ba nga xam dafa ni yaa taalibal ilmi, yow mi sàkku xam-xam, mu ne ma dénk la baadir na nga gaawtu waraa ci sàmm. Gis nga ki bëgg am xam-xam lu ëpp ci ay cëram da koy sàmm. Mu wax ji wax joo xam wax ju am solo la. Wa bàyyi ni nee na boo bëggee xam-xam, wa bàyyi ni naw ma, nee na da ngay bàyyi nelaw yu bari. Nelaw gu bari day lëndëmal xel. Nelaw lu bari day tàll, day tayloo ruu. Noonu mu mayee doole jëmm, nooy nit ki di deewee. Loolu Sëñ Tuubaa teg ci ne wa bàyyil naw ma, nee na nga bàyyi nelaw gu bari. Mu ne wax jur na ngay tong si ba nga regg. Maanaam tong mooy xool ko mu neex lool, mu wóor la ni yaa ko moom, waaye nga lekk ca lu yam, wax ñu na nga bàyyi moom. Kalaa ñi sant Jóob moom wax ñu nga bàyyi ko, ndax boo ko bàyyee mën ngaa bëgg a julli mu tëla, ndax la gaa yi mën yow mënoo ko. Nekkee kalaasu jibi gi moom gëmu mu bàyyi ko moom, jibi moom koor rek la ragal. Mu ne wax jur maanaam da ngay tong si ba ngaa regg. Mu tëcc ne fal ilmu xam-xam bi dar si saa su ne da ngay toog, bu nekkoon téere la di ko jàng di ko jàngaat, su nekkoon pays bi Yàlla bala da ngay toog di ko fekkar di ko fekkaraat. Mu ne xaama ca lay taxawe, war tafanga ci lay yëkkati ko. Daawim na nga sax ala darsi ulumi mutallian. Xam-xam boo ko bëggee danga cay sax. Nu mu jotee mu ne is rabbul wara mutakaffilu risqa lazi yata'allam. Jamono ji ngay wut Yàlla, bu lii teewoo wërsëg gu bari, ku am Yàlla, sëñ bi yàgg na koo wax, ku am Yàlla bu fekkee dëgg la, zaaya day dox wut si la, te loolu mooy li wér. Man mu tekki ne laa tastaxil, bul di soxlawoo bi risqi, ci wërsëg bu bari bu la taxee bàyyi sa jaamu Yàlla, bàyyi sa wut xam-xam, nee na yaa ngay juum. Ñu ne ko tax mu ne is rabbul wara, borom mbindee fi, mutakaffilu, fàggu na risqa lazi yata'allam, wërsëgu kii sàkku xam-xam. Mu dolli ñu ci ne ci kun kaatima yaa wayxa timsi, man de yéemu naa ca ka nga xam ne li tawaa coono xam-xam dong nga tax yata jam-jamu ma ngay, nuñ ko waxee sax, waaw, ma ngay jommi jommi. Jommi jommi mooy maanaam xiif gu ndaw a ndaw tax nga caalit fi lemu sa benn néeg ba nangoo sax génn.
Sëñ Tuubaa nee na man de yéemu naa ci waajooju, parce que xam na ne xam-xam boo ko bëggee dëgg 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 faaw nga xiifal sa jëmm. Moo tax weeru koor wi tey am na ñoo xam ne leen fekkoon ñu nekk ca, ñoom bu ñëwee dañuy ànd ak moom rek, bu demaatee ñu nekk ca lañ nekkoon. Ñooñu nag bu ñuy wax xam-xam dëgg ci ñoom lay wàcc. Waxaat na ci beneen xadis bu am solo, dafa wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xiyaaru ummati al ulama, sama xeet nee na ñiy tànne fi al ulama mooy ñi am xam-xam. Laajoon nañ ko nag bu njëkk ne ko jëf yi ban moo la ci gënal, mu ne xam-xam. Waaye fa mu koy jeexale al ilmu billah la wax, mooy xam-xam balay xamal sa borom. Ok nag tey bi jotaay aarif la duñ ca sori. Xiyaaru ummat yi tànnay fukk sama xeet ne nekkul ci askan, nekkul ci deret, al ulama la wax. Wa xiyaaru ulama nee na tànneef ñi nga xam dañoo am xam-xam ar ruhama mooy ñi nga xam ne raxma dafa nekk ci ñoom. Loole nag kenn rek lañ koy seedeel, mooy ki ñu Yàlla booleel. Sëñ bi amul kenn ku muy nëbb xam-xam, moo la cee gën a soññ. Boo ko fekkoon mu sonn tëdd sax dana jóg waxtaanal la ci Yàlla. Donc kenn mënu ko fay, ndax yonent moo ko wax. Nee na Yàlla dina jéggal boroom xam-xam arbaina yawman, bu defoon bàkkaar, benn bàkkaar, Yàlla dina ko jéggal 40 fois lu jiitu muy jéggal ki nga xam ne amul xam-xam. Nee na bu fekkoon boroom xam-xam dafa def bàkkaar, Yàlla dina ko jéggal lu toll ni 40 fois ci jéggalam. Loole boroom xam moo ko am. Nee na ki amul xam-xam nag fa muy defa bàkkaar da koy tuub ñu jéggal ko, bu ko tuubul ñu bindal ko. Kon gis nga dara jay xam-xam. Bàkkaar ak boroom xam-xam waxoon nañ ko ci fan yu wees, dama naan du njaaloo, duy doye di yooyu, loolu du bàkkaar ba borom. Bàkkaaru boroom xam-xam mooy tàmm jug fajar julli lool werd, nga dem ba jëmm ji lompoñ lool, nga bëggoon julli mënoo ko. Góor ñi dañoo jàpp ni loolu bàkkaar la si ñoom. Moo fu ñu ca yewwoo rek dañ cey tuub di ca jéggalu. Ñoom yooyu lañ jàppe bàkkaar. Waaye paa yu doy di ay li ñuy tere ay yu doye di, loolu nafsu amaraat bu suu la. Moo ma ne boroom xam-xam bu defee benn bàkkaar, Yàlla dina ko jéggal 40 fois. Ki amul xam-xam bu defee bàkkaar nag, bu ko jéggaloo ñu jéggal ko, bu ko jéggalu ñu bindal ko. Mu ne boroom xam-xam bu Yàlla def ci moom leer, yaji u yowmal xiyaama, buy dox yowmal xiyaam, nee na nuuroxoo leeram ga xad adaa day dolleeku di leer, yamsi fiihi ma bayna al mashriq wal maghrib. Boroom xam-xam ne bu ne tëll yowmal xiyaam, day gis leer gi day dolleeku di gën a leer, mel ni diggante penku ak sowu dañ ne tey jant fenk na. Kon xam-xam am na solo. Moo tax njaaram mën la wa maa adraaka maa laylatul xadri, ana kan moo la koy xamal? Benn bis la boo xam ne ci bis yi la, waaye fexeel ba xam ko rek yow. Lu mu ci teg mooy laylatul xadri xayru min alfi shahri tanazalul malaayikatu Wa ruux. Moo tax léeg-léeg mbir nekk ca jeexital ba, fekk dañ ko faa dëxëñ ca njëlbéen la ma nekkoon. Gis nga jeexital mooy tanazalul malaayikatu, tanazal dana wàcc al malaayikatu malaaka ya. Ca juróom ña nga leen di gis. Malaaka yi ku ci nekk dafa am ci benn pays boo taxaw da ca sàbbal sa borom. Moo tax boo ko xamee rek xam leen ñoom. Moo tax Cheikh Moussa Seye si njàmbaaram, buñ ne buntu bi mooy baabu Jibril, dafa ne tëj leen ko. Jibril ba tey mu ngi wàcc. Kooku mu dégg Yàlla. Parce que lu tax? Jëmm xam-xam moo tegu ci kawam. Te xam-xam, malaaka yi ñu ngi leen tënk ci tasbiix ak taxdiis. Malaaka day lekk, day naan. Waaye dañ ne tasbiixu rabbihim huwa sharaab. Maanaam ñoom sàbbal gi ñuy sàbbal seen borom, loola mooy seen naan. Malaaka day lekk. Moo tax ñoom tasbiix yépp mën nañ ko. Moo tax nit ki bu ñu ko bëggee yeggaat ci Yàlla, loola war muy def ay tasbiix. Tasbiix mooy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim, subhaanallahi rabbil jabari wal malakut. Yooyu ngay wax ay tasbiix la. Laa ilaha illallah ci la bokk, te mooy seen waajur, mooy seen ndey, mooy seen lépp. Tasbiix yëpp, haza kulluhu majmuun fi zikri fard la ñuy wax. Lii yëpp dañ ko dugal ci baatu laa ilaha illallah. Moo tax ñoom pays bu ca nekk nag dañ fay sàbbaale. Am na bu fa taxawee dañuy yëkkati seeni loxo, am foo xam ne dañuy taxaw, am foo xam ne dañuy sëgg, am foo xam ne dañuy toog. Kooku ay pays melaka. Mu ne ci wa taxdiisuhu, mu ne sellal ga nag taxaam mooy seen lekk. Moo tax parfum, gis nga set, nit ku baax moo ko moom. Malaaka du wàcc ci bërëb bu tilim. Moo tax jëmmi nit bu bëggee leerug Yàlla wàcc ca moom, faa mu sellal ko boppam. Gis nga jàpp li muy néew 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 néew, ku ko saxoo, jëmm zulmaane mënul ci yow dara. Mënal fas, mënal liggéey, mënal takk, tànk yaa ngi sax ci njàpp, lu ñu def day génnaat. Loolu gis nañ ko ci mbërub làmb yi, xam nañ ko ñoom. Tax lan la? Ci jëmm rek la. Jël sa yoo raxas, galax ndiku, sorox ndiku, masaa sa bopp, ba di ngay raxas say tànk. Mu nekk lu sew. Taxaara googu lu sew la. Waaye ak am doole ca Yàlla. Gis nga nit ki koy saxoo saa su nekk sax, kookee bu la jegee, lu mu ñàkk a sangu, ñàkk a sangu, doo gisee moom yenn xet, mënul nekk. Moom lu am solo la. Waxuma la nag war a sangu janaba di ko sàggane. Loolu moom képp ku bëgg a dox ci Yàlla, da nga dem jàng nuñ koy defe. Jëmm dafa am bunt yoo xam ni dañ koy tëj, am bunt yoo xam dañ koy tijji. Bokk na nit ki bu waree sàggane yooyu rek, yu ca bare ba tëj ca moom. Loola mooy waral liñ naan pooram yi ni mu tëjoo, day dem ba day lëndëmal ca moom. Jaamu Yàlla du ko yomb, tudd turu Yàlla du ko yomb, séq yenn jéego yi sax da koy jafe. Te loolu jëmm rek laaju. Maanaam mag ñi nga xam ne ñoom xam nañ fañ teg seen tànk. Gis nga seen bërëb boo fa duggee sax, Yow da nga xam ne yow la ngay noyyi ak boo génnee la ngay noyyi bokkul. Jaamukatu Yàlla gis nga xadara bi muy toog, boo ne fa cëpp yow da ngay xam ne say karaw yaram yëpp ay taxaw, ndax du pays lëndëm, pays leer la. Ni muy tuddee turu Yàlla yi, noonee la ko malaaka yi di tuddee, noonee la ko jinne yi di sàbbaale. Lu doy waar la. Moo tax addiinul nazifa wax nañ dëgg. Parfum bu jar 100 000 francs, bu jar 200 000, tuddkatu Yàlla moo ko moom. Yooye xeebuut de. Nit tëddam sax, ah, bu bëggee leer di ko wër, na cay bàyyi xel. Nit dafa war a fonk jëmmam, nit dafa waajar jëmmam, dafa war a préparer jëmmam, ndax ñëm bëgg a dajal moo tax. Mooy tanazalu malaayikatu wa ruuhu googu, ñooñu la bëgg a dajal. Ñooñu nag ki lay wër ci guddi, ah, boo ko amee ci benn guddi fan laay la xam ne. Waaye am na ñoo xam dañu bëgg a dëkk ak ñoom. Dëkk ak malaaka nag boo ko bëggee da ngay jëf-jëfi malaaka. Jéggaluwaat ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu sunu jaamu, Yàlla jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, Yàlla bàyyi ñu ci keppaaru sëñ bi ba kenn ku ci nekk rek li nga naal ci biir ak ci bitti borom matal ko bu baax a baax. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.